Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax. Tey nag secret bi ñu leen indil dafa aju ci ñaari woy dencante yoo xam ne dañoo bëgg suñu Borom tabaaraka wa taala defal leen tawfiix, may leen ak njaboot. Kon nag secret la boo xam ne secret bu am solo la, ndax am na benn borom xam-xam bu mag bu bind benn xikma, daal di wax ne: "Man lam yatruk waladan lam yuskar." Kon nag allahumma arzuqna awlaadan kasiran nisaan wa zukuran, insha Allahu taala, te nga barkeel leen. Kon nag secret bi moo ngi nii: képp koo xam ne danga nekk ci buumu sëy, bëgg Yàlla defal la tawféex, nga am ak njaboot, nanga ko def. Bala ñoo tàmbale, bu fekkee abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Bu fekkee abonné nga ba noppi, nga aimé vidéo bi, ndax loolu lu ci am solo la, insha Allah. Da ngay bind aaya bi may bëgg a wax: Lillahi mulku samawati wal ardi, yaxluqu ma yashaau, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukur. Dégg nga, wa yahabu liman yashaau zukura, moom ngay bind. Lillahi mulku samawati wal ardi, yaxluqu ma yashaau, yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau zukura. 133 fois nga koy bind, 133 yoon. Su ko defee nag, insha Allahu taala, ngeen def ko saafara. Yow borom kër gi ak sa soxna, yéen a koy naan. Waxtu wu ngeen koy naan nag mooy baada salaatul fajri, baada salaatul fajri, ginnaaw jullit fajar ngeen koy naan, insha Allahu taala, benn yoon. Suñu Borom mën na leen a defal tawfiq su ngeen àndee, Yàlla may leen ak njaboot ci kàttanam ak mbaaxam. Beneen bi tamit secret suuratul Kawsara la. Moom tamit képp koo xamante ni bind na inaa a'taynaakal kawsara 101 fois, maanaam 101 yoon. Saar bu ci nekk nag, yoon wu ci nekk dañ ciy boole basmala, maaxa basmala. Su ko defee, insha Allahu taala, mun naan ko, suñ Borom tabaaraka wa taala dana ko defal tawfiq, moom ki nga xamante ni mooy jigéen bu taxaw te bëgg a am njaboot. Kon mu nekk secret yu am solo lool. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, di leen wax ne képp koo xamante ni soxla na ci garab gu am solo bu ñuy joxe, mu aju ci wàllu néew kàttan, di ko faj définitivement, ak li nga xam ne mooy ndoxum siti ak hémorroïde, mën ngaa woote, insha Allahu taala, ci numéro bi ngeen di gis. Livraison gratuite la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw, boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool. Góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom. Waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.